Man waxuma ne am naa ko, xam lu koy maye? Yenn somme yi nga di ko yóbbu banque, yenn somme yi boo ko yóbbu banque, nga def ko 3 at, 4 at, 5 at, relevé yooyu banque bu la ko joxee, somme yi ngay fii banque bu banque tiireel la carrément li nga relevé yi nga xam ne moom nga fa bàyyi. Ah, bu ñu xoolee somme yi ngay def, ñu xam ne yow yaa ngi ci daase, dañ lay may kii, dañ lay may kii kayit. Waxuma ne am naa ko de, dama la ne ku ko am nekkoo n'importe qui ci dëkk bi. Waxuma ne am naa ko de, waxuma ne lee dafa am, waxuma ne expliqué wu ma fee de, na leer nañ ci fetel bii li nga naan fetel la am du fetel. Loolu xool amul lu ma lay faram-fàcce, loolu sama vie privée la. Dama ne képp koo xam ne am nga ab porte, xam nga lan ngeen ko tuddee, c'est-à-dire xam nga nekk politicien bu mag a mag, wala nga nekk koo xam ne tout le temps yaa ngi bàggante banque di yóbbu yenn somme yi, ñoo xam ne yaa ngi ci daase, mën nañ la koo may. Wala nga nekk politicien boo xam ne ñëpp dañ lay ràññee, mën nañ la koo may. Waaye yow mi mënoo am, mënoo ko am yow. Waxuma ne dama ko am de, waxuma ko de, waxuma ne na leer, waxuma ne lay fetel la, waxuma ne du fetel, waxuma la ci dara, expliqué loolu sama vie privée. Waaye ku koy am ci ñaari nga ko mën a amee, nga am somme yu rëy yooyu yóbbu banque, ñu tiire loolu, nga yóbbu ko ñaan wane ah man kat damay def lii, ñu xool ko, xool sa température, xool lépp, gisuñu nga mës a dem prison, mosoo def délit, mosoo def dara, mën nañ la ko may, mën nga am chance mu may la ko. Waaye waxuma ne carrément fetel la wala du fetel, waxuma la ko de, explication.
Léegi li nga wax nii xam naa ko. Bu la Yàlla dogalee nga nekk commerçant bu mag, nga xam ne peut-être jour bandi yi mën na ñëw dal sa kaw, loolu da ngay dem demander ji autorisation, nga xaar ba ñu nangul la. Mais yow mën nga nekk commerçant bu mag, yaa ngi nii doon bañ publicité, yaa ngi nii di publicité Diomaye sànq ba léegi. Fan nga mën a toogee benn live bu am plus de 20 000 personnes ngay wane waale Diomaye? Yow lii rek bu ma la si fayee woon tey xaalis bu dul jeex nga ma war a fay.
Moo tax
Sa diggante ak Yàlla, live yi nga mës a yëg yëpp di tambaambaalu si live bi, mës nga yëg live boo xam ne 20 000 personnes la ñuy toog
Moo tax nga doon ngaaka, xam nga loo war na wax.
Non, dama lay laajte rek. Mos nga rek toog, xoola ban heure a jot, 4 heures du matin, 20 et quelques mille personnes toog di seetaan.
Diomaye, Ousmane Sonko.
Yow live bi ngay dem di tambaambaalu yëpp ay 800 personnes dafay nekk ak 1200 personnes, ngay waja jajaja di wax ba nit ñi di la waaye di loo foofu, di la wàcceeg di la yéegal, ngay xuloo foofu di yéeg di wàcc. Man nga ñëw sama kër gi nga xam ne àdduna bi yëpp a koy seetaan, autorité yëpp a ngi ñuy toog tey, ngay ñëw di
Yow Kaliphone, Kaliphone, yow débat Lissa Tine bi da nga cee génn de. Xam nga ne barke alxuraan amu leen argument, yéen ñëpp xoolal ay
Génn lu ma la laaj, lu ma la laaj nga bañ cee tontu. Du dama la ne woon kañ la ñuy dem Côte d'Ivoire jëli Lissa Tine, nga toog fi naan boo ma mayee sa rakk bu jigéen ak boo ma mayee sa doom ak
Nii la demee. Gis nga fii ngeen di xamee seen bopp. Yow Kaliphone ak ñi nga àndal mën ngeen a fen, ak ñi wax ci problème Lissa Tine bi mën ngeen a fen, yaag ñoo ma yem képp, ay fenkat ngeen.
Te Yàlla.
Xam nga li wax, man buñ ma tëjee 200 contre six ba ma jéggi moo tax ñu tëj ma. Waaye man dossier ba diisul lu tax ñu may def mandat de dépôt, loolu amul fen, ku ko wax da ngay kàcc.
Léegi dossier bi kon nul na ni.
Amul lu ma lay expliquer, boo bëggee xam nga dem ci procureur mu expliquer.
Non, dama lay laajte comme yow lañ ci interpellé woon.
Ñoom nag ñoom ñu fay bàggante ñëw ci takk rajo xoolal.
Non, non.
Ñoom ñu may waaj saxal ay génn ñu col col ñu xamee ay xam ne ay manipulateur.
Sëñ bi, léegi léegi danga ma ne Kaliphone affaire Lissa Tine laajatoo ma. Li moo tax ma Non.
arrière daf maa neex. Ñii dañoo torox.
Bu ma la laajee yaa ngi nii bëggoo tontu, sañoo tontu. Dam la laaj yow ba nga demee genre ne woon dañ la tuumaal, dañ la soupçonné.
Yàlla wax na, Yàlla wax naa.
Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, s'il te
Doon dama lay wax, ñaan naa Yàlla mu may ma genn yu bëree bëri barke xool.
Waaw, mais Modou Yade, écoute, déglul tuuti. Yow yaa ma ne ba mu la nee ba nga demee gendarmerie pour ñu def la garde à vue, ban motif lañ la defee garde à vue? Nga ne dañ laa soupçonné. Ma lay bëgg laajaat ndax soupçonné boobu dañ na wala dañul, wala ba léegi ñu ngi lay soupçonné?
Amul, boo bëggee xam nga nga dem si amul lu may seen wàll, ñoom doy nañ ma lu ñu def noonu la, waaye du ma la faram-fàccee lii am na fee, amuma ko. Du ma toog fii di feñ naan liir naa PV. Xam nga ñi naan de liir naa PV, xoolal, liiruñu PV, dañuy kàcc. PV ab gendarme wala police dina dem di ko won ku mel ni Ngom, mais dañoo am jot boobu. Ngom daa am accès sax ci biir bureau procureur yi. Barke alxuraan kan biir bureau siis yi, barke salaatu fati ku dul Ngom sax mënoo faa dugg. Ab siis dina recevoir ku boye di ko xam ne yow buy xool bëti jigéenam yooyu.
Yow loo gënee Ngom? Bu la juge yi mënee recevoir, mënuñu recevoir Ngom.
Man damaa doon même ki ci dëkk bi. Si Ngom dafa tekki dara ci réew mi? Xanaa sosalaate.
Foo toj lu dul jaal ba bal fëgg a jaay, foo toj feneen?
Xanaa jàpp seen yi ci dugal ay milliards ci dëkk bi, ma gën la yow.
Foo ma gënee?
Du tax nga daw dem France, amoo njëriñ.
Daw jàmm. Kon xanaa ñi nekk Amérique, ñi nekk Italie, ñi nekk yëpp dañoo daw.
Wax ji bu ci concerné bul kenn, sama frère ñoo fa nekk. Yow laa wax, am bu amoon njëriñ doo toog fii.
Da nga ni dama daw ñëw France.
Yow
jamono ji ma laaj la, xanaa ñi nekk France kon ñoom ñëpp dañoo daw.
Xam nga sa ne topp ka.
Ah ah.
Ka.
Mais lan nga tuddee topp ka?
Mooy jël sa série yi nga xam ne da nga leen a war a porter di leen yàq.
Kan laa fi mës a yàq? Tuddal ma benn.
Bari na.
Léegi journaux, xaara, xaara tuuti rek, xaara.
Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Maam Ndiaye Savon, yaa ngi naan dama am vocal, vocal, vocal. Ana yan vocal nga teg fii? Te Maam Ndiaye sa sœur la.
Écoute-moi, loolu débat boobu bëgguma si ñëwaat, ñooñu dem leen tege nale. Mais dama la bëgg wax, boo bëggee toog ne ñun dañuy taal suñu panel yàq, pourtant boo xooloon léegi journal Libération day jékki-jékki taf Pape Cheikh Diallo ne góor jigéen la, am na sida. Xanaa kooku kon mooy yàqkat bu mag ba.
Dama ne.
Non, dama lay laaj rek.
Yéen waa xol, dama leen a defi yéen ñëpp. Du Dama ne da ngeen di yàq suñu série, bàyyi leen suñu série ngeen di yàq.
Non, dama lay laajte rek, dama lay laajte. Dama la ne léegi.
kaa te jëm seen Léegi sa doom ji bu juumoon, boo lu am waaye woon vocal loo xam ne vie privée la, yow la concerné, est-ce que yow di nga ko teg ci live bi yow?
Sama doom bu juumee dina am ñuy taal seen panel teg ko.
Non, non, non.
Xaar, xaara tuuti rek, da nga ma posé question.
Question rapport bi.
Da nga may posé question, da nga may déglu. Yaa ma posé, tu m'écoutes. Sama doom bu defutoon lu defut, suba police day ñëw jàpp ko, ñu taf ko à la une ne doomu Kaliphone Sall jàpp nañ ko ak dorog, jàpp nañ ko ak yamba, rey na nit. Ubbi sa micro.
Kal bul tëj, xool, bul tëj sa micro, def ma waxuma lu tax ngay tëj sa micro de.
Non, non, da nga ma laaj, da nga may may ma wax.
Dama ne la.
Waaw.
Vocal yi Maam Ndiaye Savon yi nga tegoon.
Waaw.
En publiquement, nga xam ne yow la concerné woon ak moom.
Waaw, waaw.
Sa doom mu ngi lay vocal.
Ma wax la.
Non, non, non.
Débat boobu.
Bul ma dagg, bul ma dagg, bul ma dagg.
Waxal.
Sa doom mu ngi lay vocal, say sœur ñu ngi lay vocal.
Waaw.
Say mbokk ñu ngi lay vocal.
Waaw.
Vocal yu gën a ñaaw yooyu ñu ngi lay vocal, lu teg ko fii, teg ko, tegal.
Ban vocal bu gën a ñaaw?
Waaw, tegal, tegal vocal yi, sa doom tegal ay vocalam fii, tegal.
Sama doom bu ma tegee vocal, papa si loo ne yaa ngi si jàmm, maa ngi lay ñaanal, loolu la may vocal.
Dama ne say mbokk ñu ngi lay vocal lu gën a daasira te.
Samay mbokk buñ ma vocalee, mbaa yaa ngi si jàmm, mbaa yaa ngi si jàmm, ñu ngi lay nuyu, loolu lañ may wax.
Xamal lu ma lay xamal, muy yow, muy ñeneen ñi laa wax, xamal la.
Waaw.
Gis nga sénégalais yi ngeen di yàq, gagné wu leen ci dara, xam lu ñu leen di fay. Ay 200, ay 2000, xay ay 200 000, ay 500 000.
Dam la ni.
Ngeen détourné, xoolal Sénégal, yéen a ngi détourné seen vie te xamu leen loolu. Yàq seen vie
Déglu ma, déglu ma, du ñu def débat, duñ def débat boobu ba léegi ñu nar a ñëw di jeexal, nga ñëw fii di dugg waxu reewande.
Parce que salaatu fa yéen a ngi jël, xoolal, yéen a ngi yàq vie. Yéen a ngi def ay meurtre, xamu leen ko.
Dam la ni, dam la ni, bu dee réew gënoo maa réew, bu dee dof gënoo maa dof.
Man maa la gën a réew moom, maa la gën a réew.
Non, déglu ma, déglu ma, danga may déglu. Sëñ bi, bu dee da ngay tester sa gàllaaj, sa gàllaaj mënu maa jàpp. Sànq ba léegi yaa ngi may manque de respect, maa ngi ree.
Dama ne yow Yéen, yow ak ñi nekk, bàyyi leen seen yi ngeen di yàq, bàyyi leen kaa.
Dam la ni Dam la ni, dam la ni.
Ay 200 000 lañ leen di fay, ay 300 000. ngeen yàq viu ci jigéen ñi, toroxal jigéen.
Modou Yàlla déglu ma fii, déglu Ma fii, danga may déglu. Bu dee bëgg ñu continuer suñu débat, ñu continuer. Boo ko bëggut, nga wàcc ndànk balaa leneen di saf sàpp ci yow. Man awma pour neexal la, yoroo sama dépense.
Attention nag, attention nag, gis nga loolu wax.
Non, non, attends, man duma la neexal, non.
Sa yaay ngi fi, sa yaay ngi fi, say doom a ngi fi, say famille ngi fi. Boo ma tooñee di nga ci bëgg a génn mu la yow.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, mu ngi doon rafet depuis au début. Ma respectal nga respecté ma. Ngay toog di wax ay say yaay. Gis nga, boo ma defee lu defuwut, ma toj sa lu bona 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 bon, ma xool ndax mënal nga sama yaay wala sama doom dara. Bul dugg si gaam boobu.
Damay jaar fi xoolal, dem seen kër, xoolal, def, xoolal, def jaxase kër ga, yow ngay woote.
Bul, non, bul dugg, bul dugg, bul dugg si hors sujet boobu. Dama la ko ñaan rek. Sama
Barke alxuraan, bu xoolal, boo duggee ci débat boobu, kër suba seen kër laa yéen jaxase kër ga.
Non. Non, dam la ni, sëñ bi.
Yow mën ngaa rek, yaa ngi bitim réew, sa famille ñu ngi fi, mënuñoo rek.
Sëñ bi, sëñ bi, jotewu ma ak yow dara. Te ñaan nga Yàlla beneen jour nga ñëwaat yegg sama live. Du dëgg, bul yàq loolu.
Dama bëgg ngeen bàyyi yéen.
Non, dam la ni,
suñ seen ngeen kaa yi ngeen di yàq, détourné nit ñi.
Sëñ bi, Sëñ bi, yaa am soxla si man, man aw ma soxla si yow.
Yéen kaa la.
Ëllëg da nga bëgg a jàllale lenn sa Dam la ni, dam la ni, dam la ni.
Waaye góor di ngay góore, góor di ngay góore di yem ci góor, waaye yëpp ak kaa yi jigéen ñi ngeen topp di yàq jigéen ñi. Daa
Dam la ni, Modou Yade, bu dee sa bopp bi wayut, man dinaa ko wayal. Danga may déglu par respect.
Ba ma waxee loo ma war a wax, barke alxuraan, suba ma jaxase sa kër fii yow.
Écoute-moi.
Barke salaatu, dama koy jaxase, ñu woo la na diw mu ngi fii.
Ku dul yow munul Sëñ bi, sëñ bi, ku dul yow mënul jaxase sama kër.
Ma dem lekk ceeb foofu noonu.
Li ngay def waa Ndofane yeeg waa Refartine yeeg, loolu ñooñu ko koy def mu lay jig. Man bu dee dof, nee naa la gënoo ma dof. Bu dee da nga wóolu say kolt, fi ngay rooti jee fu ko sut laa koy rooti jee. Ku dul yow lijjantiwuma ko. Yaa ngi dégg?
Min komi pullo, an ka pullo.
Non, oto nanami affaire de pullo.
Mi naatan hen kay, mi naatan hen kay, accu ko mbaɗɗa.
Mbimi so tawi ka pullo, komi pullo, mi toñanima won.
Wallahi hasi min komi pullo ko
Mbimami gona neɗɗo, gona neɗɗo. Ay sa wi aɗa ƴefta aɗa mbimi.
Ko an.
Ayi, sa wi aɗa ƴefta feɗenu ma, aɗa nanna ɗum e gaɗa fof. Hol gaɗa Mbimi hol gaɗaji ganduɗa lohetaake de.
Wallahi si mi naati hen a wawata kam haydara.
Lu leer laa la.
Mbima an a wawanani ham haydara, wallahi sasi.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, ñëpp xam nañ ne ba tey dama la respecté. Musuma yàggaleeg nit. Respect laa la woon. Man jëluma sama téléphone invité la sama live, ba tey jëluma ko.
Dama ne la wolof.
Dama la ni
an accu ko mbatta on an e fof.
Man Dama bëgg caaxaan faaxe nga déglu ma.
mi accani hay deɗo.
Écoute-moi. Xoola, xoola, xaayaan na ku dégg séeréer. Man jëluma sama téléphone ne la kaay ma invité la. Bañ naa ko ba tey dama amoon sama programme bopp. Chaque jour dama am sama programme. Ñi may suivre gis nañu chaque soir maa ngi fi. Maa ngi doon live, yow yaa def sa demande, ma jël la, nga ne ma Kali, bëgg naa nga invité ma suba. Ma ne la suba dama am programme, nañ ko def tey. Ma nekkoon si débat Adji Sarr, y avait des milliers de personnes yu doon suivre, ay junni nit di woote, 7500 personnes. Ma mujj ko annuler parce que gis naa la nga def sa demande, ma ñëw ma accordé la. Donc du ñu waxtaan depuis ci waxtaan bi, gisoo ma saaga la, gisoo manque de respect. Ba ñuy waaj a jeexal ngay ñëw di génneen naan da ngay andi jikko bandi. Ëllëg da nga may soxlawaat fii. Ok, mën nga ñëwaat beneen jour, ñu am lu ñu lay takkal fale. Live yi ngay dem di fa am 1000 vues ak 800 personnes, bokkut ak live bi fii. Kilifa ba ngi toog. Actuellement il est 4 heures du matin, 18 000 personnes ñu ngi toog. Donc man da nga ma war a jox cër. Fayoo ma dërëm, jotewu ma ak yow. Bu ma jotee ak nit nag di xeex ak moom, loolu sa yoon nekku si. Par respect nag, ba léegi maa ngi wax ak yow respect. Ay damay jaxase kër ak yu kenn xamut. Man banlieue laa juddoo. Bu dee bopp nga, man gënoo maa nekk bopp. Bu dee cerveau nga, gënoo maa nekk cerveau. Bu ma la gënul xam, gënoo maa xam. Bu dee gis li ma gis, gisoo ko. Bu dee toj fi ma toj, tojoo ko. Bu dee sañ li ma sañ, sañoo ko. Barki yonent bi. Donc nag na rafet rek, waaye du dëgg. Ah waaw, man bëgguma invité nit ba pare di ko ñàqal leneen leneen, parce que ñu bari sax ñu may naan Kali kii da nga ko may lu bari. Bëgguma mu ñaaw quoi, parce que le problème a nekk jotewuma ak yow. Waaw, bu la doyul foofu rek, dama laajte ji Ahmed Cissé bi doon jéem a joteeg man tey, mu ngi si bëgg génn mu tëgg. Man sama xeex du jeex de, te mosuma am benn combat défaite. Man réseaux sociaux ñi ma yàgg suivre depuis Facebook ba léegi, maa ngi samp, maa ngi dëgër. Dem naa ba commencé bay jaaw, mais tey bu ma sampee réseaux sociaux, gisuma koo xamante ni mën na ma teeral si réseaux sociaux. Li may def dama ko maîtriser, dama ko xam, dama ko mën. Nee naa la si précarité laa juddoo, ci banlieue, ci gëbale ba Kolobaan googu nga nekk, samp naa fa de, marchand ambulant fa naa fa de, Patte d'Oie gee taxaw naa fa de, taxi si dëkk bi wër naa ko de, camion dawal naa ko de. Kon yàgg joow ngay waxal ni ku toog saa génnal si oto yàqu yooyu ngay dugg. Barke Rasulaay, yow xam nga ni Kaliphone moom, boo toogee Sénégal dina la kuy Kaliphone, dof yi rek ñoo naan Kaliphone mooy dof. Waaye nante plein ñu ngi toog, xam nañ ne maag yow du combat sax. Barke alxuraanul karim, yow xam nga ni bu ñu combat woon benn minute ma farax la. Jomaay Fay bii ngay dem, man la gën a soxla tey ka yow. Barke Rasulaay, toogal foofu, da nga daax rek. Bu la nee nga ubbi sa micro, boo bëggee wax ci di saati nag leneen mën nga wax, mais bul ñëw si ay da ngay yàq nit ak da ngay audio ak da ngay kii ak xeex. Bu ñëwee sama plan de xeex, ku may xeexal nii laay xeex ak yow, mais man xeexuma ak yow. Donc nañ yem rek ci débat bi, du dëgg ah, nga bañ ci dugal leneen, yaa ko wax. Donc mu ngi noonu léegi nag.
Frère.
Waaw.
Conseil bu amee sens bii ma la conseil, yow boo ma conseil man du ma mer yow.
Léegi Ngom, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem. Léegi dégg nga li mu doon wax fii yëpp, lan nga si bëgg dolli?
Kaliphone, li mu fi wax lépp, sénégalais yi mën nañ koo siise, ndax li mu fi wax lépp lépp, da nga koy déglu sax xam ne kii li muy wax du dëgg. Kaliphone moom nee na Lissa Tine bi muy réer fekku ko fi.
Ñu ne ko yow lan moo la dugal ci enquête bi? Mu ne appel yi mu mujj wax ak moom la. Te appel yooyu noonu nee na moom ci laay fam de, boo tàppee di nga ko dégg. Mu ne Lissa Tine gëjoon na koo dégg ndax da koo bàyyi woon. Nee na appel yi nag dañoo xool dernier appel yi, gis ne ci dernier appel yi moom dafa bokk ci mujj a dégganteeg Lissa Tine, muy trois derniers appels yi. Modou Yade bi man damay xool sax, mais finalement doo sax xam quoi moom kan la yàpp. Ndax bu fekkente ne papier doof yi nga ko doon xëcc muy daw moo waral muy dof dof lu nii, ndax dafa yàgg bëgg a dof nag, ndax forcé na ko ba sonn, suñu borom bañ. Moom Modou Yade dof gi da koy forcé. Te man bu fekkoon nangu naa jàkkaarloog man foofu, waxtaan bi dina gën a neex, ndax yu bari maa ngi koy nëbal te xam naa ko ci wàllum dossier bi nag encore. Mais man tey demandé naa pour man ak Abdou Ndiaye ak moom ñu defal ñu confrontation quoi, ñun ñett ñu daje tribunal. Bu fekkente ne loolu am na, parce que dossier bi kenn mënu ma cee génne, ndax de dem naa ñu defal ma ci audition. PV bu njëkk ba mu doon wax neewu ma liir naa ko, mais defal nañ ma audition, wàcce PV bi ci toile yi, fab sama audition dugal ci, ndax dossier bi benn lay doon presque. Voilà. Bu fekkente ne nag Modou Yade lim fi wax lépp ay kàcc la, amu ci benn yoon boo xam ne wax na dëgg. Kali nee na man mosuma toog bureau 6 bi. Xaaral ma dem génne naa la cyber bureau 6 bi kaay def ma grand écran moom la nga liir, mën nga koo liir, Sénégal yëpp liir ko. Kali lii lan la? Yaa ngi gis?
Non, nii du leer. Yow da ngay tourner sa caméra nga won affaire fële.
Voilà.
Caméra bi ngay tourner sa beneen face bi, nga jël feuille bi nga wone. Waaw, caméra bi ngay tourner beneen sens bi nga won ñu feuille bi. gars yi ko lire.
Xaaral ma tourner
Jëlal feuille bi, fatt ko si ginnaaw rek nga tourner sa caméra. Le juge d'instruction ala lan? Non, beneen sens bi nga ñu koy wane, da ngay tourner kayit bi noonu. Waaw, léegi mun nga ko zoom, sinon tamit c'est pas grave. Waaw, gis nañ daal juge d'instruction.
Voilà, xaaral.
Waaw, mu ngi noonu, cour d'appel de Dakar, tribunal instance de Dakar, mu ngi noonu, le juge d'instruction huitième cabinet du tribunal pour loi grande instance de Dakar. Ah, mu ngi noonu, Dakar invite à Mbaye Ngom le 24 août 1900 kii Réfane Ibrahima kii séjour nii kanaa numéro téléphone présenté vendredi 12 décembre 2025. Waaw, li convocation la bu la juge d'instruction bi woon.